Mais comme que affaire yi nice na rek, alhamdulilah quoi, lépp rafet na quoi, ñëpp a bég quoi, ñëpp kontaan nañ, Boucher.
Non, mais waxoo ma woon lii keroog. Da ngay def conférence de presse wala doo def conférence de presse?
Non, Boucher, même, mais Boucher, même pas, ñun ñëpp dégg nañ ko waa barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yow amal jàmm rek, yow xam nga ne yow da ngaa kontaan sax yow.
Mais Thiat, yow, est-ce que ça va? Doo wax sa li ngay wax nii. Man maa lay laaj ay question tey fii nga mën a profité. Yow Wally da nga ko tuddee ko sa doom te moom lu muy def du la ci boole.
Waaw, mais dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw léegi rek, yàggatul dara, bilaay dina ñëw Boucher. Dina ñëw de, affaire yi ndànk ndànk rek Boucher, bilaay bilaay dina baax.
Léegi sa passeport bi mu jël nag, ne la da lay wutal visa te wutalu la.
Boucher, bàyyi li nga def waaye tamit sama xarit nga waay. Sama waay nga
léegi da ngay ragal. Thiat doomu Géejawaay nga, Wally doomu Yëmbal la, doomu kii Mamel.
Non, yow xam nga ne man, yow xam nga ne man, yow xam nga ne man Baye Fall laa, man ragal ma dara, man sama kanam rek laa nekk sama yoon quoi, day baax, lépp ay baax. Waa léegi nañ ko félicité rek, xam nga lépp rafet na. Ñaan naa Yàlla man di dem.
Félicité boo xam ne salle bi ñi mu invité tax mu fees. Ngaaka beneen nekk Sidi Diop mi nga xam ne saa yu Wally jógee ñu yagar yagare.
Waaw, mais loolu mooy yoon sa moom. Xam nga barki démb Sidi mi ngi tëgg benn def di tëgg grand théâtre si biti.
Waaye bàyyi ma waaye grand théâtre rek la leen di ñëwal. Da doon romb rek.
Mu nice trop, mu invité Wally, Wally Seck ñëw teewal ko li mu def nii rafet na.
Da doon romb rek jaar fa. Da doon romb rek jaar fa. Wally da doon romb rek jaar fa. Da doon romb rek jaar fa.
Non, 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 Wally.
Bi Sidi di tëgg Zénith, bi Sidi di tëgg Zénith, Wally Sidi daa dem ba kër Wally, Wally bind ko message.
Wally frère am la. Waaw, mais taw fi.
Léegi yow lan moo tax jëloo yow léegi jëlal Adidas Arena, man ma jàppale la.
Waaw, léegi rek barke sëñ Fallou Mbacke day am. Ci nekk rek.
Jëlal Adidas Arena.
Billaay xol yi dem na fa de tey, loolu yàggatul dara day am, barke sëñ Fallou Mbacke Boucher dina am te bu amee yaa ngi sa kanam te boobaa damay invité Wally Seck, invité samay rak, invité ñëpp ak samay mag ak samay papa.
Dimbali ba nga jël Adidas Arena, ma jàpp ci, ma liggéey liggéey bi.
Billaay ma fa dee mu fees, barke Alaaji Fallou Mbacke.
Waaw, mais da ngay déggal sa bopp ñëw ñu geer.
Billaay barke Serigne Saliou ma fa dee mu fees Boucher, man dama naan àdduna yëpp ma bëgg te yow xam nga si dara. Wally sama rakk la, nice na daal, nice na, lépp rafet na, Yàlla nañ ko teewaat ay déwén ci barke Sëñ Tuubaa, mu ñu dem ba muy demaat, xam nga ñu xëyaat si di dem Alaska Keita dem Tarba dem ku ne dem saw demu bopp, booy dem invité Wally, invité Youssou Ndour, invité ñëpp day am invité Pape Diouf suñu mag ah.
Adamo lan la? Adamo yow laay waxal.
Mais Boucher bàyyi la, bàyyi la.
Waaw Thiat, waaw.
Nañ dégg waa.
Adamo lan la?
Yow Boucher Ketchup.
Lan la?
Man Boucher yow danga maa bett quoi. Yow Boucher war nga ak li nga wax, yow war ngaa nekk foofu, war ngaa nekk, yow war ngaa nekk ci coulisses yi di fecc Boucher.
Man yaa ma gis ma fecc.
Boucher vidéo yaa ngi fi de.
Yaa ma gis ma fecc.
Boucher yow war ngaa topp Matar Diop suba teel ba ci hôtelam.
Matar Diop suba teel bàyyi naa ko àdduna laaxira.
Ah. Man de xam naa
Waali la may jënd.
Xam naa ne Wally Seck de moom ñaari double bi la am kon Boucher Ketchup bu Wally ak Boucher Ketchup bu fara bu kii bu suba teel.
Man yaa ma gis ma fecc.
Yow kan moo sinap vidéo bi dugg ci internet bi Matar Diop suba teel di dox noonu, ku ko sinap?
Biram Yaasin Zeyna mi ngi may sosal de.
Mais Biram Yacine attañu kii kan moo sinap Matar bi muy dox ci champs yi ak ñoom Badara?
Daa perte ba pare taxaw fu mu jëm.
Ah man de damaa foog ni man ñaari Boucher Ketchup moo am. Yow ma fekk la ci kuris bi nga fecc ba si meeku sol sa caaye benn bi.
Feccu ma de.
Loo doon def kon?
Jamaate boobu écouteurs yi laa takk di déglu dégg daaj. Man li ma taxaw ci Waly bi yëpp dégg daaj laay déglu son Pape Diouf bi.
Ah.
Ndax Waly ay wayam man daf may feebar.
Boucher am na loo ma waxoon démb.
Gaay teema wax gaay ñu dem sama chaîne YouTube wala sama TikTok ñu xool vidéo bi nga ànd ak Matar Diop Subatel nekk ci ginnaaw.
Lii laa doon déglu. Yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama waaye yamalewu leen. Dafa may kii lu tuuti, may kii lu la gàññi.
Waaye yamalewu leen de, moo tax démb nga war ruq ba sonn gisoo ko ay Boucher.
Loo wax yow Faram sa gémmiñ gu rëy gi.
Dama ne man mënoo maa xas. Li ma lay wax ñaari baat rek laa lay wax.
Da ngay gëm Yàlla te xam ne Boucher, li nga nekkee nii ay pexe kese la. Sénégalais yi nand nañu la. Waaye li ma gën a garaaw ba gën a garaaw, avant ko xam la.
Nga ni?
Wuy ma, Boucher, laajte nga Fadam da doon xeex démb de, da doon xeex, loolu la Aba wax.
Fadam Awa Ama la doon xeexal.
Ba pare xeex ak Awa Ama, xeex naa Garde rapproché Sidiki Diabaté.
Waaye loolu loolu garaawul de. Waaye man gis naa fi benn journaliste bi génne jëkkëru jàmbur.
Ah.
Fadam moo combat, man Fadam moo combat, man nobu ma kenn ku dul Fadam.
Sa wiiri wiiri jaari ndaare bi lañuy wax Armand Ndiaye, jëkkëru dabaay bii nga jël ne ko ŋàpp.
Jëkkëru jàmbur yi ngay génnal, Armand Ndiaye mi ngay génnal, bàyyi ko. Baal Armand Ndiaye bi ngay génnal. Vidéo fii la.
Am na loo xam waxtaanu privé la nag. Am na loo waxtaanu privé la buñ toogee fii ci hall hôtel bi, yéen tamit nag.
Ndax Armand Ndiaye nekkul ci sa wet? Jox nga téléphone yow, sa téléphone côté gauche ak droite.
Kenn nekk.
Man de li ma jaaxal mooy li ma jaaxal Zeyna.
Waaw.
Génn naa Armand Ndiaye nekkul sa wet.
Li ma jaaxal mooy téléphone yi kenn ñemewut wone gauche ak droite. Fadam, ma xool gauche ak droite.
Ah waaw, wane leen ma wane.
Boucher bu Ah, dama laa xamal de.
Wane leen.
Ah Fadam, ma xool gauche ak droite, ma xool alentour kii bi, néeg bi.
Doo ko xool de.
Non, moom mooy njëkki, Boucher mooy njëkki. Fadam topp ci, man ma topp ci.
Fadam boo
Yow Boucher, damay wane affiche bi nga xam ne laa jël démb ci sa tur. Moo wane ko, mu ngi nii sama loxo. Mamadou Camara bi moo wane.
Moom lu way xamal moromam na ko wax. Fii lu way xamal moromam na ko. Yow Fadam, kay wax fii yow si sa diggante ak Awa Ama, yow démb lan ngeen doon xeex ci
Fadam, yow war ngaa xeex ak Awa Ama yow.
Ci ama.
Awa Ama mel ne mu Sidi Diop.
Mu kay.
Ngeen di xeex ci coulisses yi.
Sidi Diop amatul Awa Ama de, wax dëgg Yàlla.
Ah Awa de, loo koy wax da nga ko xam day
Man de Yàlla dafa def sama téléphone bi fa la vidéo yi yëpp nekk, ku weddi ma dugal.
Man daal xam naa ne daal li gars yi di wax, lu mën a wax, mën a wax, mën a wax. Awa Ama sama jigéen la, sama rakk la, te jigéen la Matar bi sama teel la.
Mais waroo saaganteeg moom démb di xuloo moom noonu.
Saagante man Awa Ama dama seq moom lu may saaga bu man góor du ma saaga ba jigéen du ma saaga, nga ma saaganteeg Awa Ama boobu bi sama rakk
Waaw, léegi loo doon xeex ak garde rapproché Sidiki Diabaté yow tamit nag ñooñ gis. Boucher, Boucher.
Partagé leen Dabaye live bi wala ma Dabaye kii moo nangu ci
influenceur bu
Boucher, bàyyi leen fi, bàyyi leen Dabaay, Dabaay ñoo bokk salle sport, damay dóor ngir Yàlla, ñemew ma Dabaay.
Boucher, maa gis benn influenceur bu soxor bu sew boo xam ne nii kooku dina dee de.
Waaye yéen kaay leen ma kaa leen kaay yi, tëj leen micro yi nag pour ñun ñetti kasa la. Kaay yi, ah ñun ñetti kasa ñooy dégg de ah.
Waaw, ñooy dégg, waaw.
Ma wax li xew fii ci hôtel bi de ah.
Hôtel ban?
Hôtel bii ñu nekk nii bi ma nekk, dama ñëw naan café rek, mais man daluma fi, damay dellu.
Boobu fi nga dal ak Arma wala du boobu?
Déedéet, déedéet, xëcaa la ak Ngaaka Blindé.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Xëcaa la ak Ngaaka Blindé, xaar ma seet seet sax ba xam ni may xool, kenn dégguma. Xëcaa ak Ngaaka Blindé dañoo bokk gel. Léegi nag ci hôtel bi lañ ko xamee, ñu ngi doon xuloo sànq ba tey, moo tax mënu laa xëcaa, mënu laa war Ngaaka Blindé.
Xasaa bi muy dugg ci live bi sol tunu yére, daa jël jacket bu noir teg ko ci kawam.
Parce que coow li fii la woon, coow li fii la woon.
Problème xasaa gis nañ liñ def yëpp, dana buuse, dana buuse, maa ngi jël sàmbur bi, buuse jóg, xasaa orienté téléphone bi, xool gel bi ne ko nii.
Waxal naa ko balaa ñi seetaan diñ dégg, ñun ñetti kasa la.
Mais buuse.
Waaw.
Man chambre nga nekk yow?
Ak ko fa nekkal.
Buuse, man chambre nga ne?
Ak ko fa nekkal.
Chambre de.
Man chambre nga ne?
Ci douche laa ne.
Ma li ma jaaxal buuse, yow sa chambre benn côté rek lay waree.
Ah, moom a jaaxal.
Yow yaa ngi nii sa chambre benn côté rek lay wone.
Ah, ku nekk ñu wane chambre am.
Boo ma wonee sa chambre, ma won la sa chambre.
Léegi nañ.
Zeyna, yow bu la fi Dabaye fekkee ak sa kanam guddi jigi.
Wallaay day ndee.
Nañ commencé ci yow. Bu se wane.
Ana Dabaye?
Waaye bul changé, bul changé li waaye commencé.
Nga ne Dabaye communication bi changé na fan yii nag. Man de Arma xam naa ne fecckat yi xaw ma lu ñu àndal ak seen rasta yi. Dabaye communication bi changé na de. Bu njëkk daa tàngoor waaye nag daa sedd guy. Xam naa rasta yi day def effet.
Ndax nekk roste yi day def effet.
Mais nag kaay leen ñu waxtaan nag sérieusement nag, bàyyi leen li ngeen def di ma jaxaseeg da bàyyi mu di ma mere, ma di ko message du ma tontu.
Dama ne vidéo bi nga ànd ak Armand Ndiaye mu lay kott di la fóon, maa ko
Kaay leen ma wax leen li xew. Xaar leen ma wax leen li xew bu dee bëgg ngeen xam.
Jëkkëru jàmbur da laa bëgg. Armand, bu fekkee da ngeen di génn yéen ñaar, génn leen, dara newu ci.
Waaw, non, dama leen di wax li xew nag.
Dara xew fa lu yàgg Armand da ngeen a nobante, loolu dara newu ci.
Mais yow du moom. Milliardaire dañuy dugg ci live bi yow.
Nga ne lan der?
Du moom, du moom, du moom, du moom, milliardaire duñ dugg ci live bi.
Nga ne lan der laa wax.
Ñu yor milliards yi duñ live de, ñun kii ñooy lekk
Ban milliard? Nga ne lan der?
Damaa déggoon ni Ah, damaa déggoon ni milliardaire.
Kan mooy milliardaire?
Milliardaire la kay.
Loolu de laa déggoon de, man de gisaguma ko moom, gisaguma milliardaire, mais dégg naa ko.
Ah, bu de mos na ko moom.
Man de milliards yi xaw ma, gisuma ko, dégguma ko.
Ah, man it gisaguma ko de, man it. Xam naa balaa ñu
Bàyyi leen ku ne bëri rek ngeen yor na ñu.
Xam naa bu ñu toogee fii tuuti de, milliards yi commencé ñëw nii. Waaw, bu dee moom vrai bi la de, milliards yi war naa mën a ñëw de.
Mais daal li ma lay wax te ngeen mën ko dégg. Assane Faye milliardaire la. Te trangaam àgg na ci leelu boucher bii, àgg na ci borom greffage bii, àgg na ci man.
Ah, ay Fadam.
Ah, ñëpp mosoon nañ ko de. Assane Faye ñëpp mos nañ xaalisam.
Ah, sauf man.
Saa yi ñëwee Paris, Assane Faye teral nañu, yëkkati na ay millions yu bari jox ñu.
Mais man gisuma ko, gisuma li ngay wax.
Mais terangaam agsi na ki yow.
Déedéet.
Kii Armand Ndiaye.
Dëgg Fadam, bàyyil sos.
Musuma am waay yow tamit.
Boucher Lekk nga xaalisu Assane Faye ba tàyyi. Assane Faye képp ku Sénégal teral na la.
Mais live ñu nekk yaa 6200 personnes.
Assane Faye mooy jëndal Assane Faye saa yu spectacle amee fii ci Paris. Mooy xool xale yi nekk ci université yi te am mënuñoo am billet, mu jënd génne ay 6 millions, 7 millions ba 8 millions, mën leen a jëndal ay billets. Mais Boucher, bu ñu defee lu baax nañ ko wax, du wàññi dara ci yoon wi.
Ah, man de gisuma ko. Man daal dégg naa moom, dégg naa, dégg naa.
Sa artiste bi, sa
Jëndaloon na Sidi ay billets.
Sa artiste bi Fadam, sa artiste bi nga xam ni. Saa yu Waly jógee mu yagar yagar rek tubéy.
Barki Seydina Muhammad laa lay giñal, Sidi Diop boo ko bàyyiwul ci la ñuy yàqonte ma ak yow.
Waa léegi tubéy mi muy sol nag.
Sidi Diop tendance ngeen lay wax ngeen tubéy mi sol yow foo ne.
Sidi nag dafa
Tubéy yooyu nga xam ni juróom-ñetti mbóot ak juróom-ñaar fukk xaj na ci. Ba pare Sidi Fadam, Sidi na bàyyi fu Waly di geeree mu ñëw di ko geerle. Sidi Waly.
Waaye Boucher, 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 Boucher am na benn femme boo xam ne nii daa am lu muy jaay. Mu ngi ci live bi, mu ngay dugal numéro am. Yéen ñi nga xam ne nii nañ ko jàppale, daa am lu muy jaay, mu ngi ci live, mu ngi dugal benn numéro 600. Yéen ñi nga xam ne ay waaw kay, mu ngi noonu, dugalaat na ko, jàppale leen ko.
Fadam bu ko.
Lu muy jaay?
Xanaa dala ciy jaay.
Lu muy jaay?
Ngóor a keng.
Déedéet, jaay du war a keng de. Dëkk ba daa bëri célibataire, dañ ko dimbale rek jënd.
Muntaga, ziyaar naa la.
Waaw, mu ngi gis dugalaat na numéro bi, dañ ko dimbale.
Mais Boucher, li Sidi Diop sañ si démb, nan nga koy dégg?
Dimbali ma ak Sidi Diop, waaye yow Sidi Diop. Sidi Diop war Sidi Diop war a tëgg Paris dem di jàppale Waly fi mu nekk nii, at yii yëpp bu tëggee Paris du fees.
Sidi Diop, ah non, sama doom ji moo mën a woy. Yaa mën a duul te nag li Boucher kaay ma xam la ñaari bat. Sidi Diop am na date janvier Paris, maa la ko jox.
Waaw, yow date yooyu day dat.
Exclusivité.
Sidi Diop am na date Paris. Mois de janvier.
Saalu foog Saalu foog yooyu ak saalu baarabundi yooyu day dat.
Ngeen saalu Baramundi, saal bi di 5000 places biir Paris fii.
Yo waaye dimbali ma.
Yow Sidi, actuellement internet bi ñëpp ñu ngi waxtaanee duo Wally Sidi, duo bi duo.
Waaw, loolu la ci bëgg, waaye loolu arrangé wu ko.
Non, ñun
Yaa war di geer ak Waly, di ko dóor, di ko def ay affaire, di ko matt, di ko sànni ay xeer.
Ah, yow de xanaa yaay seytaane bi doon jaxase xanaa kon.
Mais Boucher, Wally danaa recevoir.
Ah.
Wally danaa recevoir.
Am na lu ma dégg de, am na lu ma déggoon de ci loolu.
Boucher, Wally da la recevoir ngay dem te yëguma ko man. Boucher, yaay yow yaay doog am.
Dégg naa ko de, dégg naa ko de. Laay.
Boucher, Badara Gadiaga recevoir na la démb.
Un.
Pape Sarr xbet recevoir na la.
Muy deux.
Wally Ballago Seck recevoir na la.
Muy trois.
Des na Idi Kele. Idi Kele bu Wally Seck jox na la rendez-vous, jox na ma rendez-vous.
Muy quatre.
Des na.
Ak kan?
PDG bu mag bi.
Te jabaram nekk fii ci réew mi, déggante nga ak moom.
Ah.
PDG bu mag. Jox na la rendez-vous. Mais Boucher nag sa wàll gi naqariwul nag.
Ah, muy
Boucher, sa wàll gi doo ko fàtte bay layo bi di nga ci bat.
Muy cinq. Cinq ngoog lépp ci barke Waly la dafa mel ni de.
Barke Waly Seck la si Boucher ñii ay un. Mais Boucher, yow nit ñi ni ñu lay teralee ci barke Waly Seck jaaxalu la?
Sidiki, mais Sidiki Diabaté gisoon woo na ko ne ko
Non, Sidiki Diabaté moom, Sidiki Diabaté maa yor vidéo bi, dana ko Boucher.
Waaw.
Demee hôtel ma tudd hôtel bi Boucher wala jël ko. Ñu jeex na.
Man xaar ma ñëw wër Boucher fu mu nekk, ma dem teel ko saaga.
Madame, yónnee ma vidéo yi Sidiki Diabaté waay.
Non.
Mooy ci biir coulisses bi ak kii bi.
Dugal naa ko. Mu ngi sama sinap, dama nga jël ko foofu, wàcce ko foofu sama sinap.
Man de yor naa ko, dama koy jaay 5000.
Non, mënu ma ko wàcce sa snap, yónnee ma ko rek.
Dem leen sama sinap ngeen abonné fa, sama sinap baa ngay toj. Alaay Fadam dégg ngeen def rek.
Abonné leen sama beneen kii bi, sama beneen compte bi.
Assane Faye jox na ko rendez-vous, Assane Faye jox na ko rendez-vous, Assane Faye.
Abonné leen sama beneen compte bi, Boucher Ketchup ambiance.
Waaye Boucher nag, lu coolu di bari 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 nag, Boucher ki ibbi baal bi, ki ibbi baal bi mooy Malick Fall Naar. Guuru Amina Poté.
Wallaay dëgg.
Malick Fall Naar ñun def ñoo un un ñu ñëpp ci barke Wally Seck.
Malick Naar.
Ñun ñëpp ku nekk ñoo jox un un la ñu jox.
Malick.
Ci barke Wally Seck la ñu jox un un.
Kenn du Malick.
Waaw, mais man Malick Naar lu tax man xamuma ko man?
Non, jarul nga koy xam, Zeyna Bamba ko yow da ngay génn jëkkëru jàmbur yi te ñooñu ko Amina du nga xamante ne ñaar ndax da ngay génn ak moom.
Kenn du Malick.
Attention, Amina sama jumelle la, attention.
Dama ne yaa ngi nii di génn ak Arma Ndiaye te loolu du yoon.
Boucher Fadam, est-ce que doo ko génne ma expliquer la li xew lépp? Expliquer ko
Barke Seydina Muhammad, man maa leen.
Boucher bi nga koy njëkk a filmé garaawul.
Waaw, deuxième bi.
Mais bi nga koy sexel café di ko kott boobu dafa naturel.
Ak Arma ibbi simis bi, troisième bouton ci simis, xam nga ne
Yow ak sa digganteeg Yàlla, yow Boucher, musuma laa saxal café comme ni ma saxalee café noonu.
Mu roof loxo bi.
Yow.
Te ñaari baaraam yi.
Ah.
Yow Boucher, ak sa digganteeg Yàlla, musuma laa saxal café comme ni ma saxalee café Arma yow. Sa digganteeg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu dara.
Mais loolu sax Mais yow sama xarit
Seydina Muhammad, dëgg la.
Yow saxal naa Loolu.
Bu la wuyu.
Waaye
Boucher, Boucher, yow Serigne Touba rek nga yaakaar, am nga loo mën a tali woon.
Non, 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 saxal café. Fadam. Fadam.
Boucher, Serigne Touba rek nga yaakaar. Am nga loo mën a tali woon.
Fadam, Boucher bi ñuy ñëw Pape Diouf bii passé bii di ñëw, daje nañ ci aéroport, ma saxal ko café. Non, parce que dafa téewoon ñaari téléphone di sinap.
Déedéet, ak feneen Ak feneen.
Ñaari téléphone di sinap, ma saxal ko café.
Man li ma jaaxal mooy Arma Ndiaye jabar ji léegi ñàkk na, ndeysaan. Ay waay dabaay ñàkk na Arma.
Dabaay, man dabaay da nit ñee ko ragal, duñ ma ko partager live bi, maa ngi koy woo jotuma ko.
Mais taxal, mais Fadam mii bi ñuy dem Stockholm saxal naa ko café ci aéroport bi.
Non, man mii.
Fadam, xaaral ma woo dabaay bu leen génn.
Saxal café, saxal café lu ci nekk yow tamit nag Fadam.
Dama ne waaye dama lay laaj, xam nga ne Arma dara nopp.
Waaw, moom sama frère la nag, abaye noonu na damaa nopp ah.
Dara
Yéen nii ngeen di def ba ma ñibbi Sénégal da bàyyi.
Troisième bouton, troisième bouton bu ñu demee ba Arma mën ko tëj ci yow. Xam nga troisième bouton fan la toll ci jigéen? Premier bouton garaawul, deuxième bouton garaawul, waaye troisième bouton xam ngeen fa mu toll? Troisième bouton voilà, fekk Arma di tëj troisième bouton.
C'est parce que j'avais deux choses à la main, il fallait que mu tëjal ma sama yére bi, il faisait froid.
Mais troisième bouton amul, Arma Ndiaye amul droit di ci teg loxo.
Waaw, wax dëgg ñii ne nañ dara amu ci, saxal café dara amu ci.
Boo yéen la mooy seen xeetu troisième bouton?
Affaire wane frère ak sœur bëggante la yéen tamit.
Troisième bouton, ah, troisième bouton boo di caaxaan.
Mais Fadam, yow gis nga foofu ni mu seddee woon, waaye yow Fadam, yow tu es dangereux de, yow lii lépp yow la.
Troisième bouton nga tëjil ama nga bàyyi Arma Ndiaye laissé sa ñaari loxo mu wàcc, bàyyi Arma Ndiaye mu tëj sa troisième bouton, troisième bouton.
Parce que j'avais mon téléphone et mon sac ci sama ñaari loxo yépp et dafa sedd foofu, gis nga ni mu seddee. Ah vraiment, bu fekkoon loolu kañ mënoon ngaa filmer yow sa saxal café, filmer saxal café bu Boucher.
Non, Boucher moom wax dëgg Yàlla France am gii dootu ko fàtte. Xol bi sedd na ci, Yàlla teral na ko ci, boole na ko ci lu baree ba.
Ay Fadam, ma ne la waxal saxal café bi, man la saxal café bi ñuy dem Stockholm laa la wax ci Pape Diouf ba.
Mais nag.
Ay yéen lan moo tax doo leen filmer yéen seen saxal café yéen tam?
Waaye laaj, waaye ma laaj leen Pape Diouf moom ndax takk ñaareel?
Nga ne Pape Diouf?
Moom war na takk ñaareel.
Ah.
Pape Diouf yàgg mu ngi bëgg a yàgg ci aar bi de. Pape jot na ko takk ñaareel.
Maa ngi naani café te ñëw, man waxi ñaareel Pape
Mais Pape Diouf war na takk ñaareel nga yaakaar?
Lan?
Fadam tey ngaa génn ci Bébé Bass.
Barki ah, mais gis naa ko muy génnal de, Pape gis naa ko muy génnal.
Kan?
Grand Pape.
Gaay, xaaral xaaral, lii moom kenn du ma ko capturé waat.
Billaay, gis naa grand Pape Diouf bi muy génn, loolu doo jar na Boucher mii moom ko woon.
Allahu akbar.
Boucher mii moom woon grand Pape Diouf na ki muy génnal.
Ay ay.
Boucher mii moom woon ki Pape Diouf di génnal, ki mu bëgg a def deuxième femme. Loolu jarul nëbbu.
Yow de dootoo demati.
Boucher, mën leen ma yéen di ma wax ci suuf.
Yow de
su ma waxee ci kaw ngeen bëgg a bañ.
Yow de tourné Pape Diouf bi muy dem décembre bi doo ci bokk yow.
Moo ndokk, waaye l'essentiel li am solo ba am solo, Boucher mii moo ma won ne ma kii la Pape Diouf di génnal, ku baax la, ku mën a def teranga la.
Waaye du
Ah, loolu dama ci ni Pape Diouf war naa am ñeenti jabar di. Jabaram am na ay doom baay. Pape Diouf war naa mën a am ay doom, ay doom yi war nañoo am doom baay, ñoom Mohamed. Pape Diouf, Boucher mii ak Zeyna Bamba, yow bul fàtte. Boucher moo ne ma kii rek la Pape Diouf nopp, mais xool du ko waxulee.
Fekkewu ma ko de. Fekkewu ma ko.
Boucher mii moo ma ko wax nii ne billaahi Boucher moo ko wax. Léegi rek léegi Pape Diouf moom xanaa war na am ñaari jabar wala ñett, mais Wally Seck daa war a am ñaari jabar.
Fekkewu ma ko, yooyu yi ngay wax yëpp fekkewu ma ko.
Papa Diouf, Papa Diouf.
Pepsi yëgoo affaire yëgoo, c'est bien. Dégg naa ko Boucher, dégg naa ko, incha Allah.
Boucher, baal sa naqasaale gi nga nekkee. Boucher, yow mii, yow yaa ma won ne ma ki Pape Diouf di bëgganteel.
Pape Diouf du sa morom, baayam du sa morom. Baayam du sa moromu baay, Pape Diouf du sa morom.
Mais kii tournée bii di ñëw, Pape Diouf bi nii, fin décembre bii du ñëw.
Yaa mën a Waaye dama ne grand Pape daa war a takk ñaareel comme ñëpp. Ndax jot na.
Yow de Léegi bébé Dëgg la raas.
Tante may na ko ko. Ndax Pape day entraîné suba ngoon, nekk jour di football. Jot na Pape changé goût bi tuuti. Bébé Bass ñaari fan. Day entraîné ñaari fan.
Bébé Bass a ngi lay seetaan de, leer naa la.
Man damaa ragal loolu. Bébé Bass bu seetaanee Bébé Bass, ah, réew mi bu fekkee président Diomaye am na ñaari jabar.
Mais man maa dégg Pape ne moom première et dernière dame. Yow tamit nag.
Dama ne Pape yooyu mu wax yëpp waxu góor la rek. Góor moom saa yu bëggee.
Wax na ko ci télé, wax na ko ci Wax na ko ci lépp.
Góor yàgg naa rêvé. Pape Diouf ya loolu day rêvé rek. Xam nga Bébé Bass moom bu laalee taabalam boobu dressé ko ba mu tàlli ñeneen, Pape Diouf mën na faa nekk di wax. Waaye Wally Seck nii, Pape Diouf warta bàyyi Wally Seck di ko takk ñaareel.
Waaye dafa takk ñaare kon.
Ah, Boucher nee na Wally de waa takk ñaareel.
Kan?
Ah, Boucher ma ko wax de.
Waly moom du ma ko weddil dara.
Mais Pape Diouf tamit bu ko weddil dara.
Bokkul, Pape Diouf du def loolu.
Xanaa Pape Diouf du nit?
Non, Pape Diouf dafa ragal.
Kum ragal?
Bébé Bass.
Non, Boucher, Pape Diouf
Ah non, ragalu ko nag, bu ko respecté nag, bàyyi li nga sama mag.
Ñi nga saaru Pape Diouf yooyu nga xam ne góor yu nopp yooyu ñoo gën a dangereux ci lu Yàlla bind. Barke Alaaji Malick, Pape Diouf góor gu noppi la. Te góor gu noppi.
Fadam mënoo Bàyyi Pape Diouf ak sa gémmiñ gu rëy gi te nga lijjanti sa bopp.
Waaye dama ne Boucher, lan moo tax nga jàpp Wally Seck di ko ngawti ngawti te bëgg ko wax ci Pape Diouf? Te yow yaa ma présenté ki Pape Diouf bëgg.
Waly luñ ko waxal mooma.
Pape Diouf luñ ko waxal moom, ndax góor gu noppi la, góor gu noppi day dangereux. Te Pape Diouf genre sous-sol yooyu la nga xam ne dañuy ñëw def ci suuf rek da toog.
Ay.
Zeyna, foo nekk nii yow?
Boucher.
Maa ngi nii sama hôtel.
Déedéet, wax ma loolu de. Wax leen ci Pape Diouf ñaareel bi muy waaj a takk.
Non, boobu mooy waa bi ñu nekkoon démb rek.
Boucher, yow yaa ma présenté woon ki Pape Diouf bëgg a takk ñaareel.
Pourtant maa ngi ñëw foofu ci yow, dégg nga.
Ah, Zeyna Bamba, yéen mbaa jàmm la yéen lii? Yow yaa ngi nii génn ak jëkkëru jàmm te kenn
Rendez-vous maa ngi ñëw, dégg nga. Rendez-vous bu ñu waxante woon dem.
Boucher, Boucher, Boucher nag Pape Diouf.
Ngeen di yàq kat der.
Boucher, Boucher grand bi daa bëgg tey noir de, ndax am na lu xeesu ko de.
Dañ laa liggéey ak tey dañ laa
Yàlla Yàlla dolli
Waly la yónni ci Pape Diouf.
Mais Boucher, grand bi tey noir am boobu tey noir.
Xam nga Pape.
Mais ana da bàyyi.
Madame.
Boucher, Boucher, ndekete Boucher lim naan Bébé Bass yaa fi de seekar, ndekete mu ngi doxal grand bi leen ci suuf wax rek.
Gis naa ko du duggati kër Bébé Bass man. Loolu man gis naa ko man.
Bàyyi ma rek.
Man Bébé Bass bu ma duggee këram, kër Pape Diouf, Boucher mii moo ma fa yóbbu, te Boucher moo ma yóbbu ci ki Pape Diouf di bëgganteel.
Ay, révélation de taille.
Pape Diouf ak Pape Diouf bu bàyyee ba
Ma capturé live bi, yónnee leen ma ko Pape, yónnee leen ma ko Pape ak bébé, wala ngeen yónnee ma ko sama inbox, sama jox leen ko.
Barke Serigne Touba, Pape Bébé Bass dina la woo Fadam. Moo la gën a dee.
Ay révélation yu garaaw nga nekk di def nii yow, lii def na kër de.
Bu ma woowee lu Bébé Bass su ma wooyee lan la may wax? Fadam li dégg boo ko xamee, ma ne ko Boucher ma ko wax, moo ma ko wan.
Ku ñuul la wala ku njool la wala nu mu mel?
Njool, xam nga nag boo gisee, xam nga góor ñu tuuti ñi rek en général dañuy bëgg leen xaw a tuuti. Te Pape, te grand Pape, non, grand bi mën naa tànn nag. Ñaari ba gis ko bu ko mixé moom kër Pape moom damay ragal ay xaftaanu Lagos yooyu paa yi daan sol, yooyu lay sol léegi rek.
Pape daal moo fay góor day dëgër ak góor nay am doole.
Ah, wax dëgg Yàlla, kon na war naa mën a am ñaari jabar ba ñett. Mais nag bu sàgganee ba Wally njëkk ko takk ñaareel du safee.
Non, non,
Fexe na tamit Wally njëkk koo takk tamit mu naan waaw Wally sama rakk la, takkuma dafa may soo gisee yooyu, ah bébé ah.
Waa Wally est-ce que takkul bu yàgg?
Ah, dégg naa ko de, dégg naa ko de.
Yéen waa dina leen de moom soxna ay dara rek kese sël yéen tamit.
Yéehée.
Ay yéen di ngeen tas këru jàmbur yi tey dimanche bii de.
Woo.
Mais man Boucher mii moo présenté Pape Diouf, moo présenté Père Bass, mais moo présenté ki Pape Diouf di génneel. Mais Boucher, décembre bi Pape Diouf tournée bii mi def nii, ah Bébé Bass day ñëw.
Doo dem de, yow de doo dem.
Bii moom
Ah.
Yow moom doo dem.
Mon pied, mon pied.
Ndax dina dem?
Mii du dem, Fadam mii du dem. Fadam mii comme mooy def révélation yii lii de buy bébé
de. Révélation yi Pape Diouf góor la ah. Waxuñ la Pape Diouf day naan, waxuñ la day tux, waxuñ la day sàcc, dañ ne daa takk jabar ci faratas Yàlla sunu Muhammad, daa bëgg a takk ñaareel, loolu dara newu ci ah.
Mais yow xanaa de yow looy bëgg a maye Pape Diouf ñaari jabar yow itamit nag Pape nee na moom
Boucher moo ko présenté, Boucher ko présenté, moo ma ko présenté, mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko, ne ma jàppale ma ci grand bi.
Ah, kon Boucher day doxal tànk Pape Diouf ci suuf.
Waaw.
Di ko couvriral ay arrière am.
Ay arrière am.
Maa ngi door a
Pape Diouf tàggatoo match dimanche, sol blouson ne mais maa ngi dem terrain.
Kon maa ngi door a comprendre li ma gis keroog, maa ngi door a comprendre.
Yow Zeyna Bamba bi ma Boucher di waan affaire bi, yaa maa ngi yow taxaw.
Ah non, li ma gis keroog sax, keroog yàggul dara, matul un mois. Waaw, maa ngi door a comprendre.
Boucher, Pape Diouf bi takk ñaareel di nga dem? Nga ne? Kon bëggoo Pape Diouf?
Bëgguma Pape Diouf, Bébé Bass laa bëgg.
Waaw, ñun ñëpp Bébé Bass lañ bëgg nag.
Zeyna Bamba, yow bu ma Boucher di présenté femme bi yaa ngi taxaw.
Waaw, mais man comprendre ma woon, mais man comprendre ma woon.
Ah mais tamit bàyyi leen lu baaxul.
Man xaw ma Mooy ku njool ku ñuul kook, mooy ku njool ku ñuul kook américaine bi. Te mu am nationalité sénégalaise ak américaine.
Wax ak yow nii ma jox la beneen révélation.
Ma ban la?
Sidi Diop ñaari gel la am yu ko nobandoo, xamagul kan lay takk.
Loolu bett ma, loolu moom bett ma, loolu moom bett ma. Wuy ma waxaat leen benn ci Sidi Diop.
Waaw.
Xaalis bi ko 22 bet yëpp fay yëpp da koy joxe bay mu njëkk, kenn dégguñu nag.
Xaalisu 22 bet sañ na koo joxe may bu njëkk.
Déedéet.
Mais yëpp may mu njëkk la ko
Loolu du problème de. Man li may wax mooy Sidi Diop ñaari gel yu ko nopp la am.
Waaye moom kan la ci nopp?
Mais man dama koy
Yoo xam nga kan la ci nopp?
Kenn ki ñëw na ci soirée bi dem.
Kenn nga ne?
Ah, kenn ki ñëw na soirée démb.
Kenn ki ñëw na ci Waaw.
Ah, mooy ki ma ko doon filmel noonu, mu ne ma naa ko kii, naa bañ a filmer bu ma jël. Ok, ay man Sidi.
Kenn kaa nga Ndakaaru mooy borom kii.
En tout cas ki fi nekk démb de moom, ñoom ñaar seen couple ànd na nag. Man gisuma ki nekk Dakar, mais ki ma gis démb moom.
Mais ki nekk Dakar daa xees, waaye kii démb daa ñuul.
Mais man li sa problème daal bëgg naa balaa Sidi dugg ci affaire de aaw ak ñaareel, ñu bàyyi grand pape mu takk ndax mooy magu xale yi.
Waaye yow nag Fadam, question bi mooy yow takk nga wala am nga jabar wala?
Man ma am la ilaha illallah.
Ñaata nga am?
Benn la am te maa ngi waaj a utaat ñaar.
Doo ñëwoon sa jabar ñu xool dafa ñuul wala dafa xees?
Àjjana. Xaaral moom la sama jabar, man nëbb ma sama jabar de.
Bu sa yow bu sa ñaar yaa ngi ci ñaari ba tey wala am nga ñett wala?
Non, moom na wax, na wax eh.
Non, déedéet, comme dañuy weerante nañ weerante rek. Buusa yaa ngi ci ñaari ba tey wala takk suuf bi nga takkoon?
Sama jabar a ngi nii.
Ah, kii jongoma la, kii sa taay la.
Man wane naa sama jabar.
Wala wax ma.
Boucher mii moom bu sàgganee, Boucher bu sàgganee ba wax tey dara ma xëpp ci Boobu na wax.
Boucher am na takk suuf de, américaine ba takk suuf.
Non, Boucher moom takk suuf, divorcé na ñaari yoon moom, loolu moom du problème.
Kon day waaj a takkaat ñetteel kon nii ak ñaari moom nii.
Seyna Bamba, Boucher moo lëndëm bu jógee fi naan sama jabar laa nopp.
Di ko jox ay calmant. En tout cas yàgg nañ tukki de, ñun ñett de yàgg nañ ànd tukki moom.
Waaye nag li ma leen di wax te ngeen mën ko dégg, Boucher am na xale bu rafet bu muy bëgganteel, xale boo xam ne nii xale bu am diine la.
Am na ay secret.
Baayam kilifa la nag, baayam kilifa la ci réew mi. Xale bi Boucher di bëgganteel, baayam kilifa la Sénégal.
Mooy kim ñu defoon appel à trois bi ñu nekkee Sénégal.
Léegi nag li suñu problème mooy aawoom gëmul ne Boucher day doxaan, gëmul ne Boucher day takk ñaareel.
Ah, da koy jox.
Man nag nee naa jabaru Boucher, man li ma leen di wax nii, li ma dund, nee naa ko Boucher bu mu la bett. Nee naa ko bu la Boucher bett. Nee naa ko bu la Boucher bett ndax dama ko xam.
Mais démb nag Waly yére bi mu duggee ñaaw na.
Ah Boucher, doo ñu ci sa problème ki ngay génneel ba pare, ndax ñëw naa ci sa grand Pape Diouf nga weddi te yaa ma présenté woon gelu Pape Diouf bi. Sidi Diop, ñaari gelam yëpp man xam naa leen. Ku ci takk nag man sama yoon newu ci.
Waaw.
Kenn ki daal ñëw na France moom.
Ki démb ki démb Ki démb ki présenté nañ ma ko, ki démb ki présenté nañ ma ko. Xale bi yaru sax.
Dama ne man ku ci Sidi takk, ku ci Sidi takk sama yoon newu ci.
Yam ci loxoom. Xale bi
Kenn ki ñëw na France.
Ñoom ñaar ñëpp a baax, ñaar ñëpp a baax.
Ah, man de ki ma présenté démb, xale bi yem na ci loxoom, am na diine ba pare te ñuulul, xeesul, dafa marron quoi.
Ki ne Sénégal baax na, ki nekk France baax na.
Waaw, kon est-ce que du takkandoo ñaar ñëpp?
Day nag Boucher Pape Diouf kooku muy kooku noonu mu bëgganteel noonu, Boucher bu ko takkee foofu wéeruwaay la de. Boucher nag Pape Diouf bu takkee ñaareel nag boo romb bépp baas war ay ji ñaari fanam la.
Bébé gi woote ci suuf de, est-ce que man duma coupé génn fi sax, bébé may woo de.
Ay Boucher, Pape Diouf mu la war a tàggatoo rek ne la waa kees.
Comment tu vas?
Wala ànd ak Badara Gadiaga ak Matar suba teel dem takkee ji ñaareel.
Mario ngi nii, Mario tamit ay kaayu garaaw la fi am. Kaayu garaaw kay nii ñu ci tam.
Mais Fadam Boucher.
Mario, Mario foofu fanaan démb.
Fara nga sa mbonan.
Fan la Mario?
Mario topp gaal kenn koy.
Ay waay, Mario de daa bëggoon toog daw.
Barki Seydina Muhammad. Ah, borom ñaari hôtel yeeg ñetti hôtel yaa ngi dugg réew mi. Ñaari hôtel la xale yi def réservation taxaw fële.
Mario daw na de.
Lii.
Yàqal ngeen ma, man ak Mario dañ waroon waxtaan lu garaaw, mais yàqal ngeen ma.
Fadam suñu rakk jaa ngi noonu.
Muy kan?
Waaw, mais mon ami.
Ay lay li laa.
Eh, King Saliou.
Mon ami.
Kii mooy kat yéen?
Ak a gaaw.
Kii mooy
Zeyna, xaaral ma génne la waxtaanu milliardaire, yoonu pauvre new ci.
Wala Zena may ñu waxtaan tuuti, Zena may ñu waxtaan. Zena may ñu waxtaan ak King Saliou. Xale bi nga xam ne nii daa ñëw Paris. Àndaale lu bari jàppale Wally Ballago Seck. Barki Seydina Muhammad boo yaay gor.
King Saliou démb.
Waaw.
Démb dafa yegg si li ma gën a neex nag, benn affaire rek nag, benn affaire.
Mais nag démb léegi nag sa diggante ak moom nii mu neexee nii man bëgguma ko wax dëgg Yàlla.
Non, benn affaire rek moo ma neex ci démb, gestu démb soirée bi yëpp, Adidas Arena beeg yëpp, benn affaire ma ci neex. Li Waly jëlal boppam all access bi.
Lu xew loolu?
Jox ko Omaro ne ko demal nga joxal ma ko King Saliou, yegg si na. Faram loolu rek moo ma neex soirée. Birame Yacine.
Waaw, neex tubay.
Waly benn geste rek la def, geste reconnaissance, geste bu baax.
Waaw.
Mooy all access bi mu jël jox ko Omaro ne ko yóbbulal ma ko King Saliou ci bi.
Mais Boucher, Wally Seck bu defee loolu, loolu moo ko war. King Saliou, Wally Seck da koo jaral lu nekk. King Saliou, artiste yi nekk Sénégal dañ koo jaral lu nekk. Xeexut, xuloowul, tontuwul kenn.
Dëgg la.
Xam nga ne oto bii mu dugg nii ci Paris. Doota caaxaan de.
En tout cas daal place naar ba neexoon na.
Fadam
Loolu caaxaan de.
Dégg nga.
Oto bi nga
Ma ne ko xale bi, xale Fadam, xale bi démb lim takk bari na.
Non, démb damaa tiit.
Mais Bousse, man ci yow laa rey.
Moo tax ci Saliou maag Bousse ñu ngi lay fekk Champs-Élysées, ndokkeel la.
Waaye ci foo ne?
Mais non, ah.
Foo ne nii xanaa duñ añandoo.
Mais dama pourtant añi laa def nii ah. Ci benn restaurant.
Fooy añee, fooy añee?
Nu mu tuddati, Maam Jaara, je pense Maam Jaara la tudd su ma juumul.
Eh, maa ko xam. Eh, bu boo weddee rek du daa il Maam Jaara la.
Yónnee ñu adresse bi.
Waaw, d'accord, maa la koy yónnee léegi nii.
Yónnee ñu adresse, ñu ñëw añ si taal foofu live bi bégee.